Fi ñu koy tàmbalee dafay bokk ci Haute Cour de justice mi nga xamante ni doon nañu dégluwaat Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xamante ne dañ ko mettre sous examen en contrôle judiciaire après avoir consigné 52 millions de francs CFA. Maanaam Ndeye Saly Diop Dieng moom, gannaaw ba mu joxee 52 millions lañu ko daal di bàyyi, mettre ko sous contrôle judiciaire. Te yemul ci moom rek, ndax ba tey ci coowal pôle judiciaire financier, Birane et Ismaïla ñi nga xamante ni ñoo nekkoon des deux frères de Farba, fan yële ñu ngi doon tudd ci jàpp guñ leen jàppoon, ñu yoroon lu tolloog 100 millions ci seen oto. Ñoom nag daal dinañu leen di placer sous surveillance électronique. Info yi bokk na ci nga xamante ni tey partagé nañ ko bu baax ci plateforme digitale yi. On va aussi parler en parallèle de Ismaïla Madior Fall mi nga xamante ni ñu bëri jàpp nañ ni il sera envoyé en prison. Tey ci mardi bi la ñu waroon xam sooru kooku la di Ismaïla Madior Fall. Ses accusateurs nag, ñoom yóbbu nañ leen en prison dans le cadre de l'enquête sur l'assiette foncière bu tribunal bu Guédiawaye. Sooru Ismaïla Madior Fall, tey ci mardi bi la ñu ko waroon xam devant la commission d'instruction de la Haute Cour de justice. Ayca, ñoo ko gisandoo ci coowal prison yi la ñuy def des ba tey. Xam nga daf ci am ay bés yoo xamante ni info yëpp dafay tourner sur les réseaux sociaux autour de pôle judiciaire financier, autour des arrestations, autour des libérations, et cetera. On a aussi extrait Lat Diop de prison pour lui interroger sur une opération immobilière bu tolloon ci 500 millions de francs CFA bu nekk fële ca Almadies. Loolee nag di ab nouvelle procédure boo xamante ni c'est lié à des affaires de cinq vidéos déjà en instruction pour diffusion de fausses nouvelles. Chroniqueur boobu la di Abdou Nguer, moom il est de nouveau poursuivi pour offense au chef de l'État et apologie lan du crime. Man, chef d'accusation yi ñoo metti, chef d'accusation yu bees yi dafa metti. Am bu njëkk dañuy gis faux usage de faux, détournement, lii la, mais léegi ay apologie du crime. Offense xamoon naa ko, fausse nouvelle tam xamoon naa ko, mais daal les chefs d'accusation sont très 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 difficiles là-bas là, ah, c'est compliqué. Moom moomu la di Abdou Nguer mi nga xamante ni gannaaw Lat Diop extraire nañ ko aussi ca cellule am pour laaj ko ci yeneen yoo xamante ni bokk na ci yi ma lim léegi. Le lutteur Zarko, lui aussi, il est convoqué à la DIC. Moom moomu la di Zarko nag, il ne s'est pas présenté. Premièrement, il est injoignable et introuvable. Ñu fàttali rek ni moom dafa poignardé woon son adversaire lors d'un combat en Côte d'Ivoire et depuis il est introuvable, moom moomu la di Zarko. Et puis le ministère des Sports, gis nañu muy déplorer fermement acte bi nga xamante ni moom moomu la di Zarko def na ko. Ñu bari jàpp ne actuellement Zarko, il est dans de très beaux draps. Moom Zarko moom xamul lu muy jamaate moom itam. C'est vraiment très dommage, violence bu ñu koy gis ci suñu dëkk yi, rawatina ak ci sport nga xamante ni dafa war a consolider, dafa war a fédérer, xam nga, dafa war a yokk harmonie yooyu. Mais léegi ay violence dañuy gis, surtout nag bu doon sax fii la ñu ko defee, ñu ne la linge sale se lave en famille, mais quand tu pars représenter le Sénégal autre part, de grâce Zarko, toi aussi, hein, fallait pas faire ça. Leneen loo xamante ni itam danañu ci waxtaan, mu ni mu di kii ray jabaram démb fële ca Fatick, rey ko à par arme à feu. On se rappelle, daf ko dóor ay balu pistolet ci kanamu yaayu ndaw si, maanaam kanamu gorowaaji ak kanamu ay doomam ak rakkam bu jigéen. Rakkam bu jigéen nag yëkkati ay kàddu, ñëwaat ci yëf yi ni mu demee. Ñu reprendre ko massivement ci plateforme digitale yi, mën nañu xool.
Fi la ma fekk ci garab bi, maag sama yaay ak Marie ñoo toogoon ci garab bi, ak Jean Marie Ndour sama mag bu góor, ñoo toogoon ci garab bi ñun kese ak xale yi. Après sama mag bi nag fee la tegoon saisam côté bee fee tegu ginnaaw nii. Après bu muy ñëw noonu, man seen naa ko fii côté jumaa bi fii. Après bu muy ñëw, day ñëw ba après ma gis ko. Bi ma ko gisee nag, ma bañ a wax, ndax su ma waxee mun Jean Marie mun naa jóg mu tiire ko bal mu dee. Mais xalaat na ma naan comme gis naa ko, xaaral rek ma noppi. Gis naa ko ak arme bi, mais ak arme bu mag la. Ma xam ne su ma tamit su ma yuuxoo mën na ma koo dóor. May ragal lool tamit. Après di ragal tamit pour su ma dawee mag Marie, xam nga am nañ tànk bu baax, mu fekk si sama yaay, ndax sama yaay tànk yu baaxul bu baax baaxul. Mais xalaat nag suñu dawee mag Marie, Mun nañu dóor wala mu dóor sama yaay, fekk ko ci garab bi dóor ko mu dee. May xalaat ni du ma bàyyi sama yaay, di xalaat ne su ma dawee maag Marie mun nañuy daw mu tiiree ñu pistolet ñu dee ñu ñaar. Après mu yéegee ba fii, mu jegesee ba fii, après sama yaay naan Marie laqatul ci garab bi, Marie laqatu fi, mu tourné waat. Après déedéet, daa jàpp di fetal bi rek def nii, ma xam ni jàpp na foofu, ndax su jàpputoon foofu moom naroon naa def benn effort pour dóor ko dara mu daanu. Mais daa jàppoon foofu, ma xam ni comme jàpp na foofu mënatumaa def dara, mënatumaa sauver Marie, mënatumaa def dara. Après sama yaay noonu la wax, noonu la def naan xale yi daw leen, ñoom ñu daw daw ci kër gi la ñu daw sax, xale yi daw ñëpp, man ak Marie ak sama yaay ak Jean Marie Ndour kese ñoo nekkoon ci garab. Après moom mu dóor Marie, mu làqatuwaat dóor Marie, fekk ko foofu dóor ko. Mu ko dóoree noonu, Marie naan ma ay da xoolal xoolal deret boobu, deret baa ngi sotteeku. Après ma daw kër gi, kër gu mag la xam ne ma daw foofu pour ñu aider ñu dimbale ñu. Après ma daw foofu, ma dawee foofu xoolatuma Marie sax, kër gi laa dawoon pour wax leen pour ñu ñëw sauver ñu. Ma ndawee bu may daw noonu gis naa Jean sama mag bi mu dóor mu daanu ci kawam, yaa ngi gis di ko dóor di ko dóor pour dimbale ñu. Après daa bëggoon tirer waat sax deuxième balle, ci la ko Jean jël ak pistolet bi nii la ko def buux ko ci ginnaaw, yaa ngi comprendre, mu buux ko ci ginnaaw nag yéeg ci kawam. Bu mu yéegee ci kawam nag doomam bu góor bi, ku góor ki Ousmane Diouf, après mu ñëw di jàppale nijaayam, Jean nijaayam la, muy jàppale nijaayam pour après ci la ñu ñëw nag kër gi di ñëw. Après keneen génnaat tamit pour woo ñeneen ñi, ci lañ dégg yuuxu yi di ñëw.
Voilà, ñoo ko gisandoo, c'est vraiment très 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 dommage qu'elle perde la vie aussi gratuitement. Et puis actuellement thèse bi nga xamante ni moom la ñu nekk di développer moo di le gars dafa am ay problèmes mentaux, mais ak lu ci mën a am rek, j'espère que yoon dina ci def liggéey bu war pour encore une fois, comme je l'ai dit hier, képp koo xamante ni yaa ngi doo jigéen di nga ko xool xoolaat ko, waxatuma laak di jël ay armes fa jubale ci moom. Dinañ wax itam ci wàllum économie. Ousmane Sonko sur le franc CFA nee na suñu position dafa constante, la monnaie doit devenir un instrument africain. Ba tey Arona Niang mi nga xamante ni doon nañ ko toppee itam diffusion de fausses nouvelles, moom daal dinañu koy condamné à 3 mois de prison avec sursis pour diffusion de fausses nouvelles liées au Covid-19. Ah Arona nag, j'espère vraiment Arona, xam nga yow sama xarit nga màgget, di nga wàññi say wax nag, wàññi leen seen wax yi, parce que léegi chef d'accusation encore une fois seen tur yi moo metti naa, ay tur yu metti la rek, wàññi leen seen wax yi, du dëgg, yoonu jàmm soriwul nag. Dafa am fële ci Nigéria benn pasteur boo xamante ni il a dit que dafa am lu ko feeñu pour wax ko ne ko il est béni wala nit la boo xamante ni genre am na lu ko feeñu daal, lu ko upgrade ci spiritualité. Naka noonu nag nu mu jox rendez-vous fidèle am yépp ne leen.
Ci kay bésu daal ci internet bi, WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Twitter, jàpp yaa nga mel ni tulleeg Mali. Ismaïla Madior Fall moom nag moom moo commandé woon, moo defoon li nga xam ne bracelet électronique yi fi nekk nii. Ah, takkal nan ko ko de, waaw, takkal nan ko ko de, laa ilaaha, takkal nan ko ki nga xam moom mooy Ismaïla Madior Fall. Loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Déggal Cheikh Danfakha, Cheikh Danfakha daan nay biral kàddu, wax na ne nag li ñu jàppee laa wax Abdou Nguer laax lan la laax, dama ne lu mu loolu daal la ñu xamul laax Abdou Nguer mii li nga ko tegee loxo lanu xaw amul, loolu la ñuy laaj. Cheikh Danfakha moom moo biral yooyu lay kàddu, waaye jëmm ji mi ngi biral kàddu nee nag Ousmane Sonko mën na politique de, politique daal la mën. Dama ne Afrique de l'Ouest kenn dàqu fi politique laax, dama ne Sénégal gii laa wax, dama ne moo fi dàq politique. Loolu moom bi ngeen baax xel bu baax a baax. Mi ngi noonu Zarko, gannaaw nag bi nga xamee ni ñu ngi koy laam-laamee coowam loolu yi nga xam amoon na ko ca Côte d'Ivoire, Zarko nag ñëw na daal di biral kàddu, nee na maa ngi jéggalu de, dama ne maa ngi jéggalu ñëpp laa, te nag bu mbir amee day am ñoo xam ñoo ci raaxul laax dina dëkkaloo foo dëkkul laax, te man meluma noonu, waaye bu fekkee am na koo xam ne laa wax, dama ne gis na ci boppam wala koo xam ne naqarul na ko laax, maa ngi ciy jégalu baax a baax, tàmbali ko sama jëmm ji laa wax, ah maa ngi ciy jégalu bu wér-wér, ndax it nag nekku woon sunu coobare. Mi ngi noonu, ay def leen nànk, borom avec yi def leen nànk, ñu yóbbu xaalis banque def leen nànk, dama ni braqueur yaa ngi fi, dama ni càcc gaa nga mel ni tulleeg male. Gisal ma soxna si rek, dañ ko braqué laa, dañ ko sàcc laa wax lu toll ci 1 700 000. Ah waaw, moom lañ ko yóbbul de, mi ngi noonu de, moom daal soxna si mi ngi ñëw di wax film bi na mu demee. Kon nag ni ngeen bàyyi xel bu baax a baax ka ni samba boo yaa ngi fi de, wuy yaa ngi fi de, te nag ñiy gàmm ak ñuy raas dem bokkuñu. Gisal soxna si moom nag 8 ans de prison lañ ko tëj. Waaw, nee na 8 ans de prison lañ ko tëj, te nag laalu ca takku ci fu ca lenn laa wax, yamba leen ko jiin de, yamba daal nee na lañu ko jiin daal di koy tëj ci kaso bi. Ci Yàlla lii doy na waax léegi.